Yaa ngi en direct ci Feeling Dakar, chaîne bi jiitu ci people ak politique. Yaa ngi ci bile émission Topp Kaa. Jimbori mi ngi ci plateau bi ak Ngone. Ñu ngi lay nuyu, Eva.
Maa ngi delloo ziar ak nuyoo, Diagne Naar.
Jërëjëf. Alors, lan nga nu mën a wax ca sa diggante ak kii di Amady Badiane? Parce que gis nañ ci réseaux sociaux yi ñu ne Amady Badiane da nga daf la humilier ci kaw seen Wally Ballago Seck. Am na sax site internet yu bind chapeau nii daf la gifler, daf la mbéj.
Waaw, damay njëkk a leeral rek na leen. Mbéj bi c'est faux. Du information bu wóor. Parce que man nag Eva, comme li ma wax la rek, man tamit si métier journalisme laa nekk. Ma def ko nag, wax dëgg neex Yàlla, mbapat si ba egg fi ma nekk. May sant Yàlla ci loolu, waaye mbéjuma. Wax dëgg neex Yàlla, loolu c'est faux information. Maanaam comme li ma wax la, di fa tax Eva fu ma nekkoon. Yéen nag may dégg.
Ñu ngi lay dégg bu baax. Lan mooy sa problème ak Amady Badiane ci keroog concert ba?
Waaw, concert bi, comme li ma wax rek, man suma boppa daf maa choqué, parce que xaw ma lu xew. Xanaa Amady moom bu génnee mu wax la na tax mu jógee fu mu nekk, nga xamante ne 50 meters la away ak man fi ma nekk. Man dee boobu noonu, lu anglais yi naan, man maa nekkoon di stage host. I was the stage host. Maa yore woon micro bi, maa yéegoon di wax, parce que Angleterre nag Wally dëkku fi, ñun ñooy njaatigeem. Te comme ne Angleterre ne Gambien yi, macha Allah, ñu ne ñu yàggoon a jooy loo xam ne bëggoon nañ sénégalais artistes yi duñu ko may, Wally may ñu ko. Mooy saay bu ñu ñëwee seen nit la ñuy indi. Ñu ne ñu jooy ko, suñu ay promoteur dégg ñu, nangul ñu ko. Podium bi maa yéeg téye sama micro. Oo ki nga xamante ne mooy nu mu tuddaati sax, beneen, maa ngi fàtte turam, mooy ma yéeg daal téye micro ba pare oo ki nga xamante ne mooy kuy ànd ak Wally noonu di wax. Nu mu tudda, jàppale leen ci.
Omaro.
Omaro mu ngoog, ma ne Omaro, foo mën a nekk ci suuf, maa ngi lay ñaan nga fekk ma ci kaw stage. Omaro dégg ko, parce que sa salle bu mag la, mu ñëw wuyu si ma nag, ñu rafetal ko, waaye mu won ma yar ak teggin ak discipline bu mat sëkk. Ma doon liggéeya tubaab bi, moom nag Omar xamul, yéegul tiinul, parce que gisul dugasiwuñ. Man gisantewu ma sax ak Wally ak bot ci salle bi, parce que sama liggéey dafa bari woon. Parce que man maa yore woon communication bi si biir salle bi. Maa doon wax ak tubaab bi, parce que ñu ngi ma naan ñu ngi pare pour ñëw tëj bunta bi. Maa ngi yore micro sama biir nopp ba pare maa ngi communiquer. Waaye ñun fii lu ñu jàngal bay communiquer, doo wax, da ngay jël sa loxo di joxe ay signal. Maa ngi joxe signal di xoolante tubaab bi, ñoom ñu yore seen place, ñoom ñu yore salle bi, ñoom ñi nga xam ne duñ manqué de respect kenn. Maa ngi communiquer ñooñu saa nit ñi toogoon di seetaan comprendre.
D'accord, léegi sa véritable problème ak Amady Badiane fan la jógee, vite fait?
Man comme li may wax la rek, sama problème ak Omadi, xaw ma. Omadi bii mooy ñaari yoon mu koy def.
Lan la def ci kaw scène bi? Nga fàttali ko internet yi, lan la la def?
Moom comme li ma wax, dafa jógee fu mu nekk. Ñëw daw si, gis maa ngi yore sama caméra, téye ko, parce que queen bi moo doon duga, dafa am ñu jagleel bés bi. Mu ñëw, mu romba ñëpp, ñëw ci man vite fait, xaw ma. Mënuma comprendre. Mu ñëw rek poñe sama mbubu. Ma ne ko pourquoi, lu xew? Bàyyi ma, bàyyi sama mbubu, lu xew? Ma puus, ñu xëccoo wante fa ay wax. Man it ma jël sama téléphone foga ko sama lampa, parce que bii mooy ñaari yoon mu koy def moom Omadi. Bii mooy ñaari yoon mu koy def. Def na ko London ba pare def ko Edinburgh. Waaw, London dama ko oo yedda ko, waaye dafa mel ni Omadi ni mu tollu la ci fii.
Mais est-ce que du scène bi moo bourré woon de personnes, te ku mel ni Wally Seck artiste international la, scène bi warul bëri ay nit, looloo tax Amady doon defar organisation bi peut-être?
Waaye loolu man sama bopp dama koy adresse. Buñ ma jàppee, man xam Eva, xam sénégalais yi may topp, dama koy wax saasu ne. Gambien, man Gambien laa, waaye man du ma dox ci lu dul dëgg te du ma wax lu dul dëgg. Man africaine laa. Man bu ma demoon tey Sénégal gis ñuy maltraité doomi africaine, damay taxaw taxawal africaine boobu turwa. Man dunduma yooyu, man Angleterre laa dëkk, comme li ma wax la. Waaye man sama bopp dama génn ne Gambien ne nu ñuy def ci seeni Wally yi dañ ko war a arrêté, te dañ koy arrêté. Parce que Wally day ñëwaat Angleterre, te Wally dañ koy yoru yóbbuwaat tournage, waaye loolu du amati ah. Parce que nag wax dëgg fa neex Yàlla, ku bugg a may Wally wala nga xam Wally wala nga bugg a teral Wally, am nga numéro.
Parce que ñoom dañuy bëgg a may Wally Seck yéeg ci scène bi, indaale sa sinabeur, sa influenceur, ñu wër la ngay may Wally, ñu lay filmer, te kaw seen Wally, Wally du ko permettre.
Waaw, waaye comme li ma wax, lu nekk rek jaaj naar. Communication mooy yëpp.
Dëgg la.
Nit bala ngay nite sa communiqué mut. Nit bu mutewul sa communication day des. Wally am na manager.
Dëgg la.
Manager bi communiqué na.
Ndiaga Euro,
man maa yore woon stage bi. Waaw, communiqué na ci respect, ci dal ak tey.
D'accord, da nga gis ni daal Amady Badiane daf la ñàkk kersa, daf la xaw a toroxal ci kaw scène bi quoi.
Man Omadi du ma toroxal, parce que man maa doon may doomi aadama fu may toroxalee. Man Eva maa romb loolu. Man benn doomi aadama, man Youssou Ndour sax du ma toroxal saka Omadi. Déggoo ma de. Man Youssou maa jigéen mi nga xam ne mooy général ci biir musique yi Sénégal. Du ma toroxal parce que du ma leen ko may. Comme li ma wax la, man ay tubaab lay liggéeyal. Man fii dama ko tari te dama ko fi xaar. Man du ma Gambien yooyu di bar di bar di ci gannaaw ay artiste de. No way.
D'accord, ban message ngay yëkkati tey teg ko ci kaw Amady Badiane mi nga jàpp ni il était un peu irrespectueux envers toi?
Déggoo la, réseau bi dafa daw.
Mani ban message ngay yëkkati peut-être tey daal di koy jox ki nga xam ne moo di moom frère Amady, parce que actuellement mi ngi lay seetaan, parce que jàpp naa ni yow da nga jàpp ni Amady il était un peu irrespectueux envers toi.
Non, man mooy Amady, man jégal naa ko ci xol bi sedd, comme li ma wax sama vidéo la, jamono ji télé ci poste la. Bu dee lu la naxari, xaaruma ban site bu ma woo wala benn télévision bu ma woo. Man Eva internet la, te man sama site bopp la, te man sama télé bopp la. Télé ci poste lañ wax. Jamono ji télé ci poste, lu waaye naxari de da ngay génne TikTok wax ko. Xanaa TikTok a man.
D'accord.
Moom mi nga xam ne jox na ku nekk nga doon sa produit sa nga produit sa bopp. Li ma koy wax rek mooy jéggal naa ko, waaye li may wax rek di ko lancer appel ba pare di ko ñaan mooy Amady c'est Faramareen, Amady bàyyi Wally Seck la. Coon Papa Coon dafa nelaw. Amady lépp loo xam ne day gàkkal Wally ci seeni Wally, Amady daf ko war a sori. Amady daf ko war a sori. Wally ndaanaan la, am na yenn rumeur yoo xam ne Wally duy yëg duy tiin mbaboor bi ñoo ko di indi. Pourquoi?
D'accord.
Tey bu fekkoon ne tey police ñëwoon na fa, ñu war a dem éeg wàcca, Amady day toog, Wally mooy éeg di wàcc ak avocat yam.
C'est vrai.
Waaw, soo li may koy ñaan rek en tant que broda mooy rek moom si Faramareen. Amady moo war a jël Wally boot ko. Amady moo war a bu Wally di naan mu gis ne ndox bi sax dafa am ay gàkk-gàkk, Amady moo war a jël ndox bi naan ko, utal Wally ndox bu nga koy jox. Gis nga nit ki bu la nekkalee ci naaj bi da nga koy nekkal ci kër gi. Te Wally demul bàyyi Amady, Wally lekkul bàyyi Amady, Wally solul bàyyi Amady. Man mi Eva mi nga xam ne sax duma dara, man sax Wally daf ma may tooxa boobu, tooxa boobu rek laa seet. Moo tax mënuma plaide Amady Badiane.
D'accord. Jërëjëf Eva, bég nañu. Ma fàttali yaa ngi foofee ci USA Angleterre. Ñu amoon mbégte daal lay dalal pour am ay leeral yu am sa diggante ak kii di Amady Badiane foofee ci Angleterre. Merci beaucoup Eva. Alors merci Eva. Eva moom moo mu doon journaliste nekk foofee ca CNN di télévision bu mag fu nekk Angleterre, doon journaliste aussi di Gambienne. Digganteem ak Amady Badiane nag xawoon ñagas ci concert Wally bi mu amoon. Est-ce que du ñaar malentendu moo ci am rek? Parce que Amady moom du nangu, moom wax na ko, man taalal naa ko micro, mu ne ma booy man du ma nangu seenu Wally kenn du ko ci mber càmbaree. Est-ce que duñ dañoo déggoowul ñoom ñaar rek? Parce que li jëloon na buzz ci réseau yi, ñëpp naan Amady da koo mbéj, da koo dóor, ba moom tey mu génn leeral na Amady mbéj ko.
Waaw, mais xam nga man la moo ma jaaxal bi mu ne moom baal na Amady.
Waaw.
Darul woon kon dugg di wax. Am na wala amul? Mais Amady Badiane, foofu mu nekk tegu fa boppam moom Amady, est-ce que xam nga loolu?
Dëgg la de.
Amady tegu fa boppam de. Amady dañoo waxtaan waa boo yow doo toog. Kii xanaa taa di dafa yor puso. Yaa ngi dégg? Am na non man sa waay dëkk da lay déconcentré. Yow ñëwal nii nga naan ma dañ maa woo. Ah yow tamit bala maa mën a wax man surtout Ibou Sakho laa de. So Ibou Sakho bu daan waxtaan boo xasee jóg day noppi.
Waaw, nga ne lan Jimbori?
Waaw, dama ne xam nga Amady Badiane fi mu nekk tegu fa boppam. Am na wala amut?
Waaw.
Tey xam nga su nit ñëwee di wax ne Amady Badiane daf ma def lii, daf ma def, daf ma def laa affaire nangam nangam, mais ndax bi ñu réunion Raam Daan yëpp daat ne ni nit ki nga xam ne mooy nekk ci kaw scène bi di arranger nit yi, est-ce que amul woon ay nit yuñ ko chargé mu bañ Amady nangu koo jël?
Waaw.
Am na wala amul? Tey Amady nangoo jël bi mu ko nangoo jël, Amady moo ko gën a xam ni dafa jël loo xam ne kuy sikk yow lay sikk, te fekk na lu ñu waxtaanee ba d'accord la. Am na wala amul? Ni ëpp tey ji su Amady bàyyee yow ngay def loo xam ne ni ñoom réunion nañ, parce que Raam Daan su fekkente ne dañoo réunion, est-ce que yow mi nga xam ne da ngaa ñëw rek fekk leen ñoom ñuy tëgg da nga koy fekkee? Doo ko fekkee, xam nga.
Déedéet.
Duñ la wax seen secret, xam nga.
Déedéet.
Yow tey ba pare artiste bu ñëwee war nga mën a laaj programme am lan lay demee, ñu jox la ko ne la ah ñun kat nii la ñuy demee, nii la ñuy demee, nii la ñuy demee. Ba pare soo xasee retourné daat ne def na ma ko, def na ma ko ñaari yoon, def na ma ko ñaari yoon. Bu la ko defee yow waru la ko mën a defaat. Am na wala amut? Du noonu. Bu la ko defee est-ce que war na la ko defaat? Waxal. Man de lu ma xam nga la mooy fulla ci nit. Lu ma waay def dinaa fexe ba yow doo ma ko defaat parce que duñ ko sekk. Damay ba pare su fekkante ne artiste bi aussi dafa ñëw di liggéey ak yow, war nga dafa am contexte bu leen war a boole. Am na wala amut? Nga ne ko ah affaire bi lan la, nga ne ko ah di Fatoumata kat ki doon woote léegi naka Fatou la tudd. Awa Eva. Eva dina yéeg dina wax lii, heure bii lay wax lii, heure bii lay toog. Ñun bi ñu daan def spectacle dañ ñu daan wax ni spectacle boo leen yéegee jouer tant de minutes ngeen war a am, diw dina yéeg def lii, diw dina yéeg def lii, ñun pour arranger mise en scène bi. Léegi Amady Badiane Mooy def nit ku war a yéeg mu yéegal la, nit ku war a wàcc mu wàcce la. C'est-à-dire Amady Badiane papay Waly la wala ndijaay Waly la ak yooyu, foofu du loolu, affaire de liggéey la. Te Amady Badiane rôle la ci am, rôle boobu lay doxal. Du dëgg. Même Waly Seck, ma Waly Seck su ko joxul woon rôle boobu, est-ce que Amady Badiane dina def loolu? Ba pare boo nee Amady dama ko dóor sama portable, yëkkati lampe bi ma jëloon dóor ko, kon kay Amady moo muñ. Waxa rek, ah, waxa rek, Amady moo muñ.
Ah, Amady Badiane li ñuy critiqué Amady Badiane ci seeni Wally Seck mi ngi bëri, ñi ñaan day xatalaate, day siis ak yooyu noonu.
Waaw.
Non, du question xatalaate.
Est-ce que taalal ma sa micro bi ngir Yàlla, est-ce que du loolu lay def?
Non, du question, non, sama micro fayul di.
Ay waay, bàyyi leen seen micro yi muy tàkk.
Waaye kon toogal yow tamit, bu mu fi jéem a saraxe.
Ah, yow tamit sama micro fayul. Du question loolu, mais chaîne jàmbur boo gis tamit am na nu muy doxee. Waaw, munoo nekk ci chaîne jàmbur ñëw di lambar lambari wala nga war a yéeg te yéegoo wala woowuñu la wala dara. Man loolu laa ko gisee te xam naa ne Amady Badiane munta seetaan ay désordre di am ci chaîne Wally Seck.
Mel ni yaa tëgg soirée bi.
Nañ waxante dëgg, bu dee tamit ñoom ñaar dañu am na lee ku bind sax naan est-ce que doxaanu ko mu bañ ak yooyu.
Waaw, loolu la bind fii de.
Waaw, am na ku ko bind, mais loolu ñoom ñaar la. Mais chaîne jàmbur yaakaar naa ne kenn du ci lijjantee mooy règlement de compte, mais chaîne jàmbur dafa am li nga xam ne noonu lay doxee. Munoo fekk nit ñi kale seeni répétition ba def lu ñu war a def, parce que tey bu ñu demee bay invité artiste sax am na fu artiste bi di duggee de te dañ la koy programmer nga ñëw assister répétition, ñu ne la kat fii nga war a duggee, boo xam ne ne Wally Seck moo lay def signe, comme tey bu nee Ndeye Gueye wala mu ne Jumboori wala mu ne tey diw, kooku nag foofu la war a duggee. Mais chaîne jàmbur même nu mu ciy mënta nekk ngeen bokk ci organisation bi wala dara, doo mën a ñëw rek nekk ci kaw chaîne bi di lambar lambari ak di def ay yëf.
Daa am nooy duggee de, waaw.
Waay,
Mais tamit moom am na façon boo xam ne war na ko mën a waxee nit ki, am na loo xam ne boo ko doxalee nit ki ñëw buddi ko sànni ko wala dara, dafay mel ni humiliation. Mais na ñëwal ba ci moom nga déy ko, xamal ko ne carrément fi nga taxaw baaxul wala fi nga taxawee baaxul, déplacé wul ba beneen côté.
Waaw.
Mais man loolu laa gën a gis que nga nekk ci chaîne jàmbur di ñëwee di def ay yëf wala def ay façon yooyu, moom dafa nekk loo xam ne rafetul moom vraiment.
Moom Amady nee na seen Wally faw ci amul ci mbir ki war a yéeg mooy yéeg, ki war a wàcc da ngay wàcc.
Mais wax na dëgg,
Même les présentateurs sax yi présenté Wally sur scène, bu ñu présenté pare Amady dañuy fexe ba mu wàcc.
mais ñoom ñëpp bu ñu taxawee.
Te man foofu d'une part ànd naa ci ak Amady quoi, ku mel ni Wally bokkut ak Diagne muy woy nekk ci scène boobaa ku mu ne amoon nga yéeg. Mais Youssou Ndour da ngay ñëw yéeg seenam noonu. Youssou Ndour rek ma laaj la, Youssou Ndour da ngay yéegee seenam noonu?
Non, Youssou Ndour sax kenn du ñëw yéegee chaîne am noonu.
Ah, mais yow Sidi Diop mii rek doo yéegee seenam noonu. Ponka Sidi Diop demal faayef nga ne da nga yéeg fa fële ponkalam moomu noonu bu la waaw, mais waxuma la ak Wally.
Yaakaar naa ne mbojo mbojo yu ndaw yi sax, waxuma ay Sidi Diop ak ay Wally, mais mbojo mbojo yu ndaw yi doog a ñëw sax chaîne dafa am noo xam ne nit ki mënoo ne brusquement da nga ñëw ci chaîne jàmbur.
Waaw, moom noo yéegee. Mais Wally sax yow nga baal ma dagguma la, Wally sax am na ci fulla, boo jékkee-jékki rek yéeg seenam noonu day arrêté wuyu ba wuyu bi arrêté mun la sama seen dafa am bunt boo yéegati awel nee. Wally ndeyu mbilli gi sax moom noonu lay doxalee, waxatuma la ak nag Amady mi nga xam ne moo yor responsabilité scène bi.
Waa Amady moom mooy li ma la wax.
Ku yéeg am nga noo yéegee. Man je parle pas avec Eva, mais damay wax ak ñeneen parce que gis naa ñeneen ñoo xam ne dañuy pël rek yéeg ci seen Wally noonu.
Non, même pas bu du chaîne Wally, gis nga nit ki da nga war a am sa savoir vivre, nga respecter sa bopp ba pare.
Amady loolu la dul nangu quoi. Waaw.
Man waxuma sax pour femme bi Eva, mais dama koy wax pour ñëpp ñoo xam ne chaîne jàmbur doo ñëw brusquement nga ñëw yéeg ci wala ñëw di fa indi ay désordre wala di indi di déborder affaire jàmbur, parce que loo gis rek répétition la ba ñu kale lépp li nga xam ne dañ ko war a def.
Yéeg noonu yéeg jékki-jékki yéeg seenu jàmm sax loolu lu ko gën a wóor di amul, loolu daa wóor.
Mais moom tamit waa moo dara gënu koo wóor di, dara gënu koo wóor di.
Ah,
Mais ñoom ñi nga xam ne ki ci mel ne mooy Amady Badiane, ndax fu yow a yegg du mën a yegg fa.
boo ko defee wàcc de.
Xam nga tey ñu ngi taxaw naan da koo bëma xak da koo kii yëg, te boobaa mën nañoo ñëw
dëgg la de.
Non, mook Eva moom déggoowuñ quoi, xam naa ñoo déggoowul rek waaw, parce que Eva moo doon présenté cérémonie bi, peut-être déggoowuñ waaw.
ne ndax parfois day am. Waa léegi lu ma la wax, même bu dee kooku moo doon présenté cérémonie bi, lu muy taxaw day def présentation am génn.
Waaw,
Boo defee présentation dafay génn, Wally Seck moo fay des wooy bu demee ba amaat keneen ku mu war a dugal mu defaat présentation. Mais Amady Badiane du alkaati bay wulli waate ak di buddi waate. Nañu waxante dëgg, li ñaan buur aayul dag yaa aay na ma na ràcc si, bu ràcc see rek ñëw fekk ma fa, mais misin bu ñëw misin dellu si.
Amady day ràcc seen wàll de. Yow mi di wax sax boo demee mu def la noonu dama
Mais déggoo li ma la wax, ma ne la misin man incorrecté wu ma ba may fekk ci chaîne jàmbur ñuy ñëw di dugg te kenn invité wu ma. Man suñ ma invité ci chaîne jàmbur, tant que joxuñu ma ordre pour ma ñëw yéeg sax du ma fa yéeg, parce que chaîne bu nekk xam na nu muy doxee, du dëgg. Même bu dee moom mooy présenté émission bi, waaye Amady Badiane na ñëw sëgg ci moom waxtaan ak moom, parce que moom nekk fa koo xam ne gan ku ñëw la rek di bousculer pour yéeg.
non, avec une manière quoi.
Na ñëw ne ko waa ak façon bi nga koy waxee. Boo ñëwee ne ko Eva amoo droit taxaw ci chaîne bi tant que yéeguloo di présenter ku war a yéeg wala dara. Mais mënoo fekk nit ki taxaw moom tam di def liggéeyam nga ñëw di ko buddeeg di jaay doole ak di jaay voye.
Waaw.
Moi dafa am yenn yoo xam ne rafetul sax ci deru Badiane, ndax bu doon Wally sax en personne du ko defee noonu, parce que kooku nekkul benn inconnu boo xam ne dafa ñëw rek bëgg a yëg ci chaîne bi li nga xam ne moom mooy brusquement. Mais lu tax mu lu ko indi ci chaîne bi mooy dafa ñëw taxaw pour liggéey li nga xam ne mooy liggéeyam. Mais am na yoon boo xam ne bu fa jàddee, am na loo xam ne bu ko defee te waru koo def, am na noo xëy noo koy ñëwee ba ci wetam, lancé ko li nga xam ne moom mooy appel bi ne waroo def nii wala waroo def naa. Loolu moo gën a rafet. Waaye nekk ci kaw chaîne di buddiwaateeg di bëmaxaatee di def say petit façon di grand ay manière ndax ñëpp bëgg ci voyer vie wala bëgg ci voyer moi, dafa am yenn yoo xam ne dafa rafetul.
Jërëjëf Jimbori. Jimbori.
Day nelaw bu yeewoo rek.
Yeewul. Allez, merci beaucoup messieurs dames. 21 heures moo jot ba tegtal 10 minutes. Ñu ngi remercier bu baax a baax mise en technique bi, l'émission assurée par mon frère Davida. Alors jërëjëf Ngone, rendez-vous inchallah beneen yoon jeudi.
Waaw.
Lundi, autant pour moi, lundi.
Waaw, rendez-vous incha Allah jeudi. Di gërëm rek ñëpp ñi nga xam ne ñooñ doon seetaan, téléspectateur yu Feeling Dakar nga xam ne dañuy bàyyi xel ci saa su nekk. Kooku mel ne Oumy, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee. Ami Ndiaye Diatta, tubaarkàlla, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax. Ndoura Sène, Fama Kase, ABWS, ñoo tam ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Jeena ba Saane, ñëpp ñi nga xam ne ñooñ doon topp ci saa su nekk, ñu ngi am mbégte ak kontante, macha Allah. Di nuyu sama xarit bi rek Khadija Rasoul, macha Allah, borom italiano nga xam ne yii la defanteeg man 12 ci validé yeeg indo yeeg ak ay lunettes yu rafet, macha Allah, ak chaîne am mooy Touré Mandé Mori. Maa ngi lay sant di la gërëm. Waaye du ma fàtte Marème Faye Sall, maa ngi koy nuyu di ko gërëm di ko sargal bu baax a baax, di nuyu ñëpp. Fat Fall, madame Diédhiou nekk depuis ñaari tali sax mën naa ne ñibbisi na, sama xarit boobu maa ngi lay nuyu. Ñoom Fat Gise, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee, ñu bàyyi xel FDAC yooyu ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Waaye Davida sama doom ji ci réalisation bi, Davida, am nañu mbégte ak kontaan ñëpp ak di gërëm ñëpp ñu doon seet.
Jërëjëf, jërëjëf Jimbori, rendez-vous lundi.
Waaw, jaajëf, maa ngi nuyu téléspectateurs yi ñu doon seetaan. Di nuyu F Diassi moom tamit.
Macha Allah.
Di ko ñaanal bu baax.
Macha Allah.
Nit ku baax la, waaw, sa goro.
Macha Allah.
Ni nga waaw, vraiment di nuyu ñëpp daal, ñëpp ñu doon seetaan.
D'accord. Merci beaucoup. Je remercie vivement le marabout du peuple. Kooku nag moom mooy Cheikh Moustapha Fall Kéemaan, borom Kéemaan. Ñu ngi koy nuyu di kontaan ci moom bu baax a baax. Il est en train de faire des choses importantes, di dimbali askan wi ci ay ñaan, di dimbali askan wi ci ay xeeti protection yu am solo. Kooku nag moom mooy Cheikh Moustapha Fall borom Kéemaan. Dem leen ngeen seeti ko parce que moom mooy borom Kéemaan te nit ku baax la te mi ngi dimbali askan wi bu baax a baax. Merci beaucoup à tous ces Sénégalais qui nous suivaient depuis le début. Maintenant, il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, je vous conseille de manger beaucoup de bananes parce que cette période-là, ça fait beaucoup de bien de manger beaucoup de bananes. Ciao à toutes et à toutes.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport.